Manifestation yi gis nañ ko, am na bu am fële ca Ndar, UCG ak UCB, Université Gaston Berger, gis nañ ko aussi fii ci Ndakaaru Ndiaye. Donc yaa booy parti bi bu ñu ci duggee, Sénégalais yëpp dañuy déglu, xam ni lépp loo ciy wax dañ ciy taataanee xibaar yu am solo, muy wàllum seet ak ñaan. Tey lan nga ñu indil, yaa booy?
Balaa dara dama leen di digtal ñetti dernier vendredi yi nañ ci wàccee kaamil ci jumaa yi.
Jumaa yi.
Waaw, c'est très important, jumaa yi, kër yi.
Jumaa yëpp ku ko mën na nga ko def.
Nañ ko wàccee ay kaamil, ñaan réew mi jàmm sax fi. Te dama leen di waatal ci Yàlla ne képp fi doxati safaan, nga xoqatal waa réew mi wala nga def ko ci ñoom, sa bakkan dina tëdd. Dama koy wax, bind leen fu leen neex, bindal utal bi nga fay nga bind, nga noté date bi tey.
Muy ñëpp nag, ñëpp ci bokk yam.
Ak kum ci mëntaloo nga taxaw ne dangaa faagaagal sénégalais yi, wala danga am noo taxawee ci ñoom, Yàlla dina la mujj nërmeel. Yow mu féete woon kaw nga mujj egg suuf. Te wax bu egg dafa ko mooma.
Waaw.
Dama leen di wax lu leer, comme ma daan defee révélation. Damay dellu ma waxaat bul bi dina tourné te président Ousmane Sonko ci boppam, moom ci boppam la ñuy mujj fal.
Képp kuy jógati di yee fitna ci réew mi. Ah bon?
Waaw.
Fal boobu nu muy demee, yaay def nga révélation de.
Dama ne li ma lax du dañ de. Falaa budda président Ousmane Sonko dina nekk président de la République. Loolu sama bëtama ko mayoon jaxran.
Bu Macky jógee mooy toog.
Ma dellu waxoon leen ne damaa gis président Ousmane Sonko, loolu shérif laa ko Ne leen président Ousmane Sonko dama ko gis mu dugg ci palais bi, waaye lëndëm lëndëm bi mooy garde bi nekk ci bunt bi.
Biir palais, waaw, wax dégg naa sa vidéo boobu.
Dafa saay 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 moo nekkoon ci bunt bi làqatu. May wax ak moom ci baatin, mu di ma nëbbatu, nëbb kanamam, muur ci lu ñuul, yor mbuus bu ñuul def ci ay kayit yu weex. Mooy dossier yi ngay gis ñuy xëcc yépp. Loolu sunu borom wonoon na ma ko te waxoon naa leen ko. Ñi may waxal du yàgg, yàggul ak loolu bi ma leen ko waxee. Ne leen gis naa ko muy dugg ci palais bi. Ci anam bu mu mënta mel rek, Yàlla dina ëlbati bul bi, bul bi day tourné. Nga li war a def, li war sunu borom war dogal, dogal na ko ba pare. Bis ba rek la ñuy xaar. Te nee nañ loo bañ mu agsi, bu ko jàppal bis. Sarax dafa am solo lool. Nañu wàccee kaamil parce que avant ñu koy téye La ma sunu borom woon fajar ci gént gi, ma woote pour mën a jot waa këram ñu def loolu.
Ci jàkka yi.
Xëy na sunu borom mën na ko cee muccal ci dugg bi, mais dugg kaso bi ay pexe la. Mystique tam mu ngi ci réew moo xamante ne am na ci yu bari, te yu bari dafa toj, daa yàqu. Moo tax sénégalais keroog da ngay gis nit ñi di daw, ngay seetaan image yi, mel nit ñi dañ leen di génne ay sànq la ñuy génn. Mu mel ni xare Badar dafa am keroog ci vendredi bu mujj bi ñu xeexee. Parce que xam nga lu libéré nit ñi, le fait que ñu julli àjjuma rek, ñaan, nekk ci njàpp, lépp lu nit mënoon defoon ci côté mystique day toj. Nit ñi xamuñu lan moo nekk ci xeex vendredi. Vendredi diis na, waaye génn ci jumaa dañoo ànd ak njàpp set teg ca génn, ñëpp libéré wu. Parce que ñëpp dañoo ne woon tekk, mystique dafa nekk ci réew, mystique yu grave. Waaye gis nga du dul Yàlla rek neen la. Yàlla mën na lu ne, Yàlla def na lu ne ci àdduna loo xam ne jaaxal na jaam bi, xamul nu muy def ba am ci solution, waaye Yàlla na am na solution bu ne. Waaye bu ñu xamoon li ma xam, dinañ bàyyi président Ousmane Sonko. Mi ngi génn ay vidéo yoo xam ne da koy wax mel ni li ñuy dund tey la doon waxtaane, te lu mu waxtaane ba pare na. Kon nañu xam ne Yàlla dafa nekk ci Ousmane Sonko, nekk ci ñi mu àndal, Yàlla di nooyal lépp, ñuy jéem a ñagasal. Yàlla nag buy rëdd ngay effacé, muy rëdd ngay effacé, muy rëdd ngay, bu yàggee dalay effacé ba pare rëddam ne fa. Te Ousmane Sonko Yàlla rëdd na ko mu toog.
Macha Allah, d'accord.
Pexe mu ne nag jaar na fi pour mu dem. Man damay wax en tant que sympathisant, di wax en tant que patriote sénégalaise boo xam ne damaa gëm sama réew, bëgg sama réew am jàmm, bañ réew mi am fitna. Kon nu bàyyi, Yàlla bëggul ku rëy. Firaawu na la ko boole woon ak suñu borom, dafa dem ba jël niveau teg ko ci côté Yàlla, yaakaar ne lépp lu mu def rek daf bu ko defee du échoué. Ba mu jëlee boppam nag, bopp ba di metti, mu ne nañ ko dagg def ca bopp or. Ca la xamee ne Yàlla kenn la. Liñ naan Yàlla mën na lu ne. Moo tax nañu moytu ñu nekk ci nguur gi, nañu moytu bu baax te xam ne lii liñ naan jël la rek, jël bu ñëwee rek jël lay doon. Kon nañu bañ a guddal jël te bàyyi xeex bi, bàyyi coow li, te xam ne ginnaaw li ñuy xëccoo ñun, Yàlla moo ñu sàkk, Yàlla moo ñu fi nekkal. Leneen li ñuy def mooy ku ma soxla ci côté mystique, côté jaaro sa wërsëg.
Numéro baa ngi noonu ci suuf.
Côté dangaa bëgg sangatu, da nga am rab, côté da nga am gàllankoor ci sa liggéey, côté loo xëcc sa dund mu jafe, mën na ñëwee ci anam bu ne ci doomu aadama, mën na doon liggéey, mën na doon lu ne, mën na doon tamit ay buntu wërsëg yu tëju, ay lëndëm lëndëm, mën na doon tilim tilim ci royam, ci wàllu lekk lu la lewul, ci wàllu Tey ay wàllu saytaane ci yow, rab ak jinne, mën na doon lu ne ci côté feebar boo xam ne dalay dikkal, nit teg la ko, wala mu doon coobare boo xamante ni ci def lu bon la la jëlee. Kon am na ci loo xam ne bu ma ko nit soxlaa ci man, na ma woo ci 77 376 31 52. Ku nekk na nga wut bic, sa doom bindal la ko. Leneen li nag, bu ñu weesoo ci mbirum wax ci mbirum àdduna, mbirum Sénégal, dañuy dellu ca liggéey ba. Ku ñu soxla bu ñu génnee fii nag ñu woo ci 77 376 31 52. Bu ko defee ngeen abonné tam ci compte TikTok bi, sama compte TikTok bi nga xamante ni moo tax may wax ak yéen, moo tax dañuy dagg vidéo yi. Yéen ñi fiy wax, am na ñu ciy dagg di leen ci dugal seen waxtaan, ñëpp di ko jariñoo. Samay révélation yi may def tam, am na yu bari fan yi maa ngi koy dagg di leen fàttali la ma waxoon. Tey mu doon loo xam ne sunu borom leeral na ko, mu doon loo xam ne tey ba ci tey ñàkk bañ dem élection bi nga xam ne président Macky Sall bañ na koo dem, ñàkk bi nga xam ne ay sénégalais ñàkk nañ ko seeni bakkan, ñàkk bi nga xam ne tey ñun ñëpp am nekkatuñ sunu sago, doomi réew mi di génn te mu doonu seen sago. Fii képp koo xam ne génn président Macky Sall arrangé wu la rek, nekkoo ci dëgg, parce que président Macky Sall nguuram moo jeex te Yàlla moo falee, Yàllaay follee, te lépp sunu borom jeexal na ko. Kon nañu jàpp ci Yàlla, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nekk ci dëgg, sax ci dëgg. Loolu mooy dëgg. Ku ñu soxla nag ci côté baati, numéro baa ngi noonu.
Waaw.
Sama numéro moom la ñuy def ci Waaw, moom la ñuy wuyoo ci émission bi, te moom la ñuy def tam ci écran bi.
numéro personnel am moo nekk noonu. Ci suuf écran bi, waaw.
Woo ma ci. Muy Europe, muy fii, boo ma ci incha allah dinañ jokkoo, ñu pelloo incha allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di nuyu tamit patriote yëpp, di nuyu sénégalais, di massawaat ñëpp tam, di ñaan Yàlla fitna ak gàllankoor bi gëj fi. Di la ñaanal tam yow Jaañ Naar, soxna laa lay ñaanal.
Amiin, barki borom
Xam naa su ma demee jàkkaarloo Kaaba ga, soxna laa lay ñaanal ak tawféex ak taysiir.
Waaw, ak lu ma ko mën a yoree.
Waaw, tawféex ak taysiir.
Waaw, amiin, barki borom Tuubaa.
Loolu laa lay ñaanal yow.
Amiin waay.
Di ko ñaanal sama doom Chérif, di ko ñaanal Pape, di ko ñaanal képp ku ko yittewoo.
Amiin.
Ñi bëgg borom kër, Yàlla may leen ko.
Wala ngaa dem sama
Di ñaan tam président Ousmane Sonko, su ma demee ca Kaaba ga moom laay njëkk a ñaanal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, waaw.
Incha allah.
Waaw, moom bu ma Yàlla yóbboo, président Ousmane Sonko, incha allah dinaa ko ñaanal mu toog ci réew.
Maa ngi xuloo de, Pape.
Non, sa jàllaa bi moom bala maa dem fii nga koy jotee ci Boo may ñaan Boo may ñaanal, ñaanal ma gudd fan.
Sama jàllaa bi de yaay. Damaa bëgg koor gi may kii di.
Sa jàlla bi incha allah li ma la wax dama koy def ci kàttanu Yàlla.
Man kay maa xam loolu, man kay yow ñeme nga maa jox sama bañ a jox sama jàllaa bi.
ci biir semaine bi nga jot ñaari Maa lay jox ñaari jàllaabe marocain ngay fël-falaale def loola saf.
Jërëjëf Aïssatou Penda Diop, man ak moom mën ngeen ñu amaat samedi incha allah ci waxtu yi nii, man ak moom. Bu weesoo loolu, tey jii ngeen ñuy amaat maanaam mardi incha allah ci numéro bi ngeen koy wootee, moom mooy 77 366 31 52, numéro personnel am la. Donc bu wàccee nii sax mën ngeen dégg.
Gars yi nag patriote nañu Profité lu waaye mën a profité ci kàttan ak mbaax.
Waaw, balaa ngaa dem.
Xam naa ne su ma demee moom nit pour mu jot ma du yomb parce que damay nekk rek ci ñaan.
Waaw, di ngeen wéet. Di ngeen wéet, waaw. Ci ñaan, waaw.
Ci ñaan, ñaanal réew mi, ñaan réew mi am jàmm ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf mbokk yeeg xarit yi, bég nañu bu baax. Man ak sama yaay Aïssatou Penda Diop doon ànd ak yéen ci actualité réew mi ak li nga xam ne moom moo di.